Dem xew yëpp.
Góor, dama lay wax benn affaire, gis nga, góor dëgg du dégg ndigalu yaayam. Waaw.
Góor dëgg day dëgër bopp daal.
Waaw. Góor dëgg, bu la sa yaay ne jëmal nii, bàyyi ko fa jëm nee. Loolu Youssou Ndour naan nit dina la bëgg ba sànk la, mooy yaay.
Non, mas naa koy.
Man mii, sama yaay la mu bëggoon ci man, bu ko doon def tey jii du ma jënd saakum ngooñ.
Ah, xam naa li nga wax.
Moom day bëgg daayira bu mu seen jàpp ne lu baax la, ne la demal. Màggalu sëñ diw gu mu dégg ne la dañuy baas, demal baas.
Demal baas.
Sëñ diw tey lañ koy siyaara ji, demal. Ma siyaarub soxna Faati Mbàkke, siyaarub Daaru Tanzil, siyaarub Mbàkke Kajoor bi, mbuub ma bale ba, maanaam moom programme boobu la ma ëmbaloon moom. Waaw.
Dégg nga boo côté boobu fi may wax moo tax ma.
Barke sëñ daa xam nga ñun waa Guy Mbind lañ, màggalub Daaru Tanzil, mu ne ah Daaru Tanzil tey la ñuy siyaara ji, demal yóbbu addiya ba màggal ga baas ba nag ña ngay baas ji. Buñ baasee ba noppi màggal gi mu wax ba nga ñëw màggal si mun léegi ña ngay raxas cin ya. Waaw, day na bépp nga fa di raxas cin.
Xam nga loolu mos naa di ko taalif ma ne waajur.
Maanaam programme boobu la ma la jàpp ne moom la ndeysaan, loolu la xam ne lii njariñ la lu lay jariñ, mais xamul ne moment bi nga toll ak posture bi nga yor ci àdduna lii arrangé wu la.
Ndeysaan. Li la arrangé wu la.
Nga xam ne benn affaire la gënoon a bëgg ci àdduna mooy doxu mbokk. Tabaski nga ne ko dem naa kër Modou Lo Assa Jaxate, dem naa sama kër nijaay Alaaji Saaxo, dem naa seeti Baye Bass Jaw, maanaam daa mu daal di kontaan.
Ndox mbokk. Ndeysaan, ndeysaan.
Te loolu nag wax dëgg Yàlla loolu joxewutum dépasse nag.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla def mu Yàlla gën ko aar njabootam.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Ndeysaan, ak képp koo xam ne.
Mais loolu moom moo nekkoon programme am ci man. Léegi mais boo ko fa bàyyee jëm nee, da ngay dem ba nga xam ne nag léegi yow li nga bëgg da nga koy am. Yaay yu baree baree bari dañuy bëgg seen doom yi ba tardel ko. Voilà, mas na maa gis benn booy buy liggéeyee Sodida, mere fa ànd ak yaay ji ñëw di ma ñaanloo. Yaay ji naan moom daal daa am ku fa nekk ku bon xol, nangam ak nangam. Ma ne yaay ji may ma, daa am lu ma koy wax.
Waaw.
Mu génn, ma ne ko sa yaay ji mu nar a yàq sa liggéey bi, fexeel ba lu la naqare ci sa place bu mu dugg bu mu ko yëg, lu la fa neex bu mu ko yëg. Boo demee sax nee ko toxal nañ place bi, bu mu xamante fa mu nekk. Booy bi après daa mujj naan ma yow ñàkk nga ñàkk a conseil nit wóorut dal. Waaw, te loolu doo ngay problème bi, ndax dafay day yow day jaar foofa di xool, kële de ma ngi lay xool, waaye man saa yu ma ñëwee damay fekk yaay liggéey, gaa yaa ngi toog, xamul affaire bi da lay indil ay problème yoo xam ne moo tax góor du déglu yaay.
Ah, yow du déglu yaay ba
Góor goo dégg muy wax naan saa yaay saa yaay, ba ko fa.
ba ko fa.
Góor goo dégg mu naan sama papa sama papa, ba ko fa.
Ah, ba ko fa.
Nit bu amee 20 ans day assumer ay responsabilités.
Li jéem a lijjanti boppam daal di xool farata ak sunna.
Voilà, assumer responsabilités yi nag tegtalewut nga bañ a dégg sa ndigalul baay, parce que baay day xam li xew.
Nga dëgër bopp. Dégg ndig.
Waaye nag en général tamit boo ko jegee dëgg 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 dëgg, day bëgg maanaam lépp lu day mujj nekk dictature moom tamit lu mu la digal. Te àdduna réalité yi bokkut. Li wóor daal mooy gone gu mu mën a doon, boo bàyyee tux, fexe ba doo tux, fexe ba doo naan, fexe ba jigéen ñi, xam nga doo doxaan kenn du ko wax, waaye nga xam leen.
Waaw. Déedéet, nga moytu leen, xam leen.
Jigéen dañ koy jàng ni ñuy jànge oto.
Ñu koy jàng oto.
Barki sëñ Tuubaa billaay, boo xamut jigéen, xoola demal jàng Alxuraan te bind kaamin bi, bind hadis yépp, ñëw toog. Sa baay ne la doo xool jigéen, aaye la jigéen ñi. Gis nga jël bi ngay njëkk a am, bu ne laa demal saaga sa baay, da ngay dem saaga ji. Barki sëñ Tuubaa, boo liggéeyoon ba am lépp, da ngay am jabar, maanaam day jàpp, da ngay jàpp ne yow moom sa yaay ak sa baay ñëpp da nga leen a war a éliminer, des ak sa jabar ji, parce que da nga naan ñii xamuñu bànneex bi may am ci kii, fekk dañ la ko jàngalul.
Dëgg sa jabar ji. Dana ko jàngal.
De gis nga da ngay gis ko nga xam ne day dem di liggéey ba nekk ministre, maanaam jàng la def, jóge fa dem France, musul fréquenté jigéen. Gis nga jigéen ji muy njëkk a fréquenté daan, maanaam loolooy waral sax monsieur yu bari di ragal madame ci gàttal.
Waaw. Muso yu bari di ragal madam, dégg nga?
Waaw, monsieur yu bari di ragal madame, maîtriser jigéen moo tax wayu yu bari, maanaam jigéen ñu bari di ragal wayu, parce que dañoo xam kii, xam kii, xam kii.
Waaw, di ragal madam. Di ragal. Di ngeen technique bi mu waxee.
Voilà, jigéen ñu bari dañoo ragal wayu. Wayu woo seen bu amee gel bi lu day dem sàcc sax di ko andi wala muy leb di ko andi. Monsieur yu bari dañoo ragal madame. Li ma lay wax ni nag dinañ ko TikTok, waaye TikTok leen maa ko wax.
Dañoo ragal madam. Dinañ ko teg muso yu bari dañoo ragal madam. Wuy yu bari dañoo ragal.
Monsieur yu bari madame, monsieur yu bari xaaral ma laaj madame, hi madame kay nangam loolu.
Ah.
Mais booy disco yi nga xam ne dañoo am fukki gel ak juróom, xam kii xam kee, xam nañ ne dañuy mën a maîtriser jigéen.
Dina mën a maîtriser.
Léegi nag góor kenn du ko aaye jigéen 100%. Da ngay fexe ba la paa ba waxoon doom ji rek, looy def ci jigéen wax ma ko, te lu ma la ci wax nga def ko.
Lu mu ko waxoon? Loo mu jox nga mu def ko.
Waaw, maanaam looy def ci jigéen rek yow wax ma ko.
Waaw.
Dama ko bëgg a fóon tey, nee na ma naa ko fekk ca koñ ba, ñaan na ma xaalis, lu loo ciy def rek yow wax ma ko, waaye lu ma la ci waxit yow defar rek.
Waaw. Na ma ko defal.
Waaw, xam nga booy doxaan nii, gel bi yaakaar ne yow rek ànd, fekk da ngaa boot benn paa àndaale
Day am problème.
ay conseil paa nga yor, kenn du la nax.